Dara kon yéen lépp ngeen di comprendre.
Oui.
Naka mu yaa ngi préparé le 3?
Ñu préparé le 3 bu baax kay.
Yaa ngi jëm ci bés bu mag.
Waaw.
Bés boobu naka nga koy préparé sa diggante ak sa adversaire? Comme ñëwul, waxal ak moom vite fait.
Sama wax comme que ñëw saa yu moom saa yu moom wax. Dama bëggoon ñëw taxaw fii moom ñu defante. Waaw, damay xaar ba le 3.
Waaw. Mbës Malika mbooloo. Babacar ñëwal. Lamine yow nii ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo
Waaw, lan moo tax mënoon taxaw benn place la? Yow koy yu bëri woon ñun de, kii ngay bëri.
Def nga naan tiit yow. Moom it bàyyi Sadio wax jàmm nga naan moom it tàpp nga bu mag nga naan
Bis bu mel nii.
Bu mel nii moo tax nga magum démb yow nga bëri.
Soo bokk bis bu mel nii moo tax nga bëri wax di wax.
Yow tapet nga.
Xale laa, muumin laa. No film no femme, dara bàyyi rek. Billaay mës de kese.
Yow tapet nga, tapet bu mag ak Sëriñ Bamba. Bu ma la diggee nga daw. Bu la mbëri soog a jéem mu jàpp ba bàyyi la, da ngay daw waxet.
Kuy daw du
Bul tiit boy, bul tiit.
Kuy daw
Tiit boy, si da ngay waxal de. Ak Sëriñ Bamba, si da ngay waxal. Bu ma la jàppee dinaa la dóor ba nga wari. Dama lay dóor ba ngay tiit moom.
Malika mbooloo ñëw. Ay giri giri bi ci topp. Ndeysaan Aliou Seras nekk ñuul.
Xale bu garaaw le 27 février la bëri moom.
Ay.
Kara sama Kara.
Booy yow, lan moo tax nga tuddee sa bopp Gris?
Lay wàññi may ko bi tuuti.
Foo ko doon? Ay ca nuyoo. Xam nga xale bi ngay bëree.
Ak dama bëri sa làmb.
Caat, léegi nga ñëw, sa yaram a tàng fi mu ne. Moo daan te ñëw.
Non, xaw ma ko moom, xaw ma ko.
Ki ngeen xamu ko. Ki ngeen xamu ko.
Ñëpp.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Waaw, ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant waa Caaro yëpp, sant waa Yëmbal, sant waa Diamaguène, sant waa Malika. Su ma limee damay juum, sant ñëpp. Waaw, sant waa Joal, sama waa dëkk, ñu jàpp si combat bi. Kii ma xamul lu ma koy wax moom. Waaw, kii moom toxorongoñ bi la rek. Waaw, toxorongoñ bi dina ko dal, toxorongoñ bi dina dal yow.
Toxorongoñ bi mooy lan?
Loolu benn challenge bu bees la. Séance 2 moo ko génne, toxorongoñ bi. Waaw, kii xam na mu baax. Zarko moo gi fii esat fii nii moom xam na. Waaw.
Boo yow da nga tuddee Caatu Colobane tey dafa ñëw rek ne teg. Boo yow dañ la jàpp ci galaaj wala da nga ñëw ne tekk tey wala silence arme la? Ah, bés bi laaj loolu. Ndeysaan, Douglas moom moo nekk bul laal. Douglas a ngi noonu. Ñëwal, ñëw daa yóbbu ay Douglas. Caatu Colobane booy ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, bisimilah, bisimilah. Maa ngi fi nuyu ñu fi nekk ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sama yaay, di nuyu sama yaay, di nuyu sama yaay, di sant bu baax, di ñaanal sama papa fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fu mu nekkoon ak mboolem ñu fa nekk ñëpp. Waaw, di nuyu ñu fi nekk ñëpp nag, di sant waa Colobane bu baax a baax a baax, di sant waa sponsor bi nii di Sembo, di ñaanal waa Colobane ñëpp am jàmm. Sama anniversaire ba le 3 ma yóbbu li ma moom, dama ko foofu baax quoi, mu xam loolu.
Moo daan te jox ko mu nuyoo. Douglas, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay.
Wala ci kanam wala caméra bi.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Douglas dafa mel ni booy Caatu Colobane daf la wàññi de. Da nga ruux.
Non, kii mënu ma wàññi.
Da nga ruux wala?
Non, jegewuma ko sax. Jegewuma ko sax.
Bismillahi mina seytaani rajim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi.
Yow it bu baax nga bàyyi suñu biir daa ngeen tax pël bu rafet ak Fatma ñëpp nag suba lañ.
Moom tamit amateur la, waaye yàqul lamb ji benn yoon.
Nit ku baax.
Fu lamb xewlee rek mu teew dooleel promoteur yi. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu, Modou Anta. Combat bi nag combat bu am solo. Lamine, bàyyi sama poos. Boy, doy du fii de.
Balla Diop, sama xarit séeri bu ndaw, borom Kër Massar.
Boy, lan la?
Auzubillah, bismillah, ina wala Yàlla. Jégalu waat ci retard bi, jégalu waat ci retard bi bu baax a baax a baax a baax. Yee di sant mafia bu baax a baax. Yee di woo dëmm yi, ah dëmm yi, di woo dëmm yi, naan leen dëmm baa ngi nii.
Nekkal nay seen waa kër.
Mais boy, yow li nga wax rëy na de.
Lay.
Mais boy.
Sant suma yaay, ñaan sama papa.
Bébé Ama ngi noonu ak Teg Choc ak Samba Lawbe. Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay di ziar bu baax.
Naka mu?
Sant bu baax kay.
Yow sa ndox mi nga.
Mooy lu dara ay affaire rek yaa ko gën a xam.
Maa ngi lay nuyu. Ñu ngi dem ci bésu le 3 juillet. Ànd ceeg Assane Ndiaye Baol Production. Lan la ñu mën a xaar ci bés bi?
Waaw, maa ngi siyaare ñëpp, di bëgg ñëpp. Xam nga, maa ngi siyaare ñëpp, di bëgg ñëpp, di sant bu baax, di sant sama sëriñ Abdou Karim, di sant sama mbokk ñëpp, di sant sama mbokk lawbe yi, motivation bi ñu def si man. Combat bi lawbe yi laa koy bëre, lawbe yi laa koy bëre combat bi.
Mooy lawbe yi ci Ndakaaru yëpp bu la rus
Man doomu lawbe la 100 %, ba nga di pire si ndey si baay. Lawbe yi nekk sama ginnaaw. Président Bara Sow, maa ngi lay woo, combat bi yow laa koy bëreel. Bologu béy damaa bëgg nga jënd ko. Ma faal oo ma sa fay, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Bébé Ama Kër Mbaye Fall, maa ngi lay sant di la gërëm. Waaw, di la wax ni nag làmb ji ñun ñaar ñoo ko war a neexal. Di la wax ni ñun amateurs yi am na lu ñuy xaar si ñun. Bu ñu ñëwee dañ neexal bés bi, def li ñu war a def ba pare ñàkk fayda.
Xanaa laay lawbe da lay gunge ci bis.
Ñoom ñëpp lay waa lay law mooy defar bopp bi nga xam ni kon lawbe yi pare nañ. Waaw, di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp quoi. Sama adversaire maa ngi koy ñaan, maa ngi koy ñaan, xam nga mu dëggal boppam quoi.
Bébé Ama.
Waaw, ñu ngi nii baax
Aba am ay si
waaw, ñu ngi nii comme
waa mais dégg Samba Lawbe.
waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, santaat suñu ñaari waajur, santaat suñu ñaari waajur, santaat suñu ñaari waajur, sant ñi fi nekk ñëpp, di bëggee presse bi yëpp, bëggee presse bi yëpp, waaw, jat ba jat, bëggee waaw service d'ordre yi, ñoom tamit amuñu seen fay. Di jaale waa Pikine, xam nga lu leen dal fan yii nii, di jaale ak lu làmb yëpp, di ñaan mu gëj fi wala mu bañ a fi sax am. Waaw, di sant nag ñëpp, di woo waa Kër Mbaye Fall, Gamb, Ridis, Toldias, xam nga, Sibares, Petit Mbao, Grand Mbao, xam nga. Waaw, baal tamit da ngaa fàtte daa su may jàppale tamit, ah monsieur le maire, di ko woo Abdou Karim Sall, di woo Pa Ousseynou Pouy, waaw, di woo Jeewo, waaw, Jeewo Ka, di woo waa Kër Mbaye Fall yëpp nag, xam nga, Bamba Tall, Ibou Goudiaby, Khady Ridis, maa lay bëggee bu baax a baax a baax. Loo wax ci combat bi?
Ayca, dugal ci combat sa diggante ak Samba Laobé.
Waaw, lamb la rek comme yeneen lamb yi. Waaw, ma ñëw lamb comme ni ma daan lambee, daj comme ni ma daan daj rek, ma si das. Non, loolu fii la koy defee rek.
Asan Njaay doomu Bawol day ñeme jëm jëm, doomu Bawol du ragale. Mbokkum yaayum karaamu baax mango. Asan Njaay yaa baax Yaay billaay kono amaye mama fulo de banna banna amaye kara mama fulo de banna billaay kono amaye Balla Diop ma ñëw yaa ngeen jëf.
Ma jox caatu te loolu ma jox kii. Ah, ma jox Caatu Montagne. Caatu Montagne, ma bàyyi la nga nuyu.
Auzu billah, bismillah, inna wani Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bi sant Yàlla di julli seen ñaari waajur, di jaare sama adversaire Moussa Gueye, di ko ñaanal fu mu nekk Yàlla ko gënal fu mu jógee, Yàlla Yàlla dafa ci kawam moo ngi si dëgg, moo ngi si fen. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dafa suuf moom bu baax a baax a baax a baax. Di jégaluwaat paa yi, sama papa yi ma fekk yëpp, di nuyu sama promoteur Assane Ndiaye, di nuyu kii bi drapeau Sëñ Modou Fall, di ko ñaanal Yàlla ma drapeau bi jég Sëñ Modou Fall, Yàlla ma drapeau bi jég, ma jël ko daan ko jël bu rëy si président de la di nuyu waa tamit ma fi am àndal, waaye ma fi am waa montagne bi, Sëñ Bissap bañkat yi, maa ngi nuyu ñëpp, waa Astem, maa bàyyi ma kenn, maa ngi bëgg ñëpp, di bëggee gars yi ma fekk, di nuyu Kara Diagne mu àndal ak Yàlla Faye ak gaz bi nga xam ne moo koy jox taaje ma sol, moo ñëw signature, maa koy bëggee bu baax a baax.
Mais booy, yow sa yaram dafa tàng wala nu mu demee noonu? Yow signature contrat, jàkkaarloo ak sa adversaire, bëgg a bëri moom fii ci jotaay bi.
Benn problème laa am ci làmb rek, mooy dañ ma jox samay morom, ñu may jox yëpp du sama morom, ñu may jox du samay morom, ñu may jox samay morom, ñu ma war a bëre làmb xam na ko bu baax a baax a baax.
Lan nga bëgg a wax foofu? Kii yaa ko mën.
Kii du ma moom, kii du dërëm, du arbitre bi sifflé rek muy daw na dëggal boppam nag. Waaw, ñoo taxaw dëggal boppam te bàyyi daw yi ba daan ko si 2 minutes yi matul dara ak si Tuuba. Kii mooy Jaa Uri Kuyaate, xam naa ko bu baax a baax, bambara la, du sa Sénégalais, xam naa ko bu baax, du sa ay daw, kii du dërëm.
Waaye teg sa kii xam na la de.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Waaw, di nuyu axu làmb, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu ñu ma àndal, di nuyu sama mag yi, sama rakk yi, di nuyu sama famille yëpp. Waaw, di leen wax ne nag, waaw, làmb jaa ngi nii. Man kenn tànnalu ma yoon, sama yoon, sama début carrière kenn tànnalu ma ko. Dafa metti, soxla ma lu yomb. Champion laa, te damay doon champion incha Allah rabbi, yaa may téye bu neexee suñu borom si kàttanu Yàlla.
Teel kaan bi.
Waaw, kii day mën a bëre. Dama koy jàngal bëre.
Caatu Montagne.
Incha Allah rabbi.
Nee na dafa bëgg ñu koy jox ay adversaire, dégg nga li mu wax, Caatu Montagne. Moom dafa mel ne nawloo la.
Déggoo ma li ma la wax. Teg sa combat bu mu jot bi ay risque la. Teg sa combat ay risque la. Man dama toj mbapat Medina, toj Fatick, toj ci àll bi. Kon kii bu taxawee naan ay day wax lu ko neex.
Xam na la de, sa tur la jaar.
Déggoo ma li ma la wax. Seydou Camara. Waaw. Ñoo bokk benn yoon la rek. Xeet bi daanaka benn la, du dara. Di wax tamit, xam nga, supporter ñu dal parce que ñun ay mbër lañ. Ay lamb, lamb moo ñu boole. Yaa ngi dégg? Lamb moo ñu boole. Kii maa ko gën a tàng. Samay supporter ñoo gën a tàng. Man waa ma def tàng wàcc ci biir. Fair play ñu fair play. Bu dee ñu saxal ko mu saf. Ëpp ma fit, ëpp ma doole, daa ko ma bëre. Man dama judd, dama
Waaye kii xam na la de.
Kii bu mu doon bëre, rakam bu mu bokkal ndey ak baay maa koy jàngal bëre si écurie Fass. Boo ko si écurie, rakam bu mu bokkal ndey ak baay. Daw ma ko centimètre, rakam bu mu bokkal ndey ak baay maa koy jàngal bëre. Maa ngi nuyu Apata Serigne Ndiaye maa koy nuyu bu baax a baax a baax. Boo ko jàpp si entraînement yi, di nuyu perka.
Boo taxawee du ma Teg Choc nga jàkkaarloo Tek Choc ci géew bi. Nga ne danga may def
Boo taxawee du ma 2 minutes laa la wax, dégg nga ma de, boo taxawee du ma 2 minutes.
Yàlla nu Yàlla yóbbu ci bés si jàmm. Li ngay wax, li ngay wax nga appliqué ko. Li ngay wax nga appliqué ko. Dinaa la woon ne yow, lamb ji sifflé, dinaa la woon ne sa bopp amul dara.
Daa am rakk bu nekk écurie Fass.
Sama rakk mooy écurie Fass. Pour démb maa ngi woon ko déggoo ma li ma la wax. Démb démb.
Waaye Kii day dugg sa koñ moo daan lool grand nag dugg sa koñ te yëgoo ko.
Déggoo ma de, kii xamul sax fu montagne. Kii bu duggee montagne ñu def ko néew ci minute yi néew, ci minute yi néew ñu def ko néew bu duggee montagne, barki Maam Bamba.